Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Nuyu sëñ Bass Abdou Khadre ci tuuru ki nga xam ne moom la fasaloon kóllëre, muy sëñ Abdou Aziz Al Amin. Yàlla dogal ay njabootam, Babacar di taawam ak Moustapha ak seeni rak, yónni woon ma dinaa leen indil baaxantel bi seen papa daan def ci gàmmu Bass Abdou Khadre. Ndax Bass la sama turandoo daan wax da koo def, daf ni wëllëre way weq moo gën way màtt. Ñu ne ko way weq mooy wan, mu ne wi nga fas ak nit mu jóge fi nga fas ko ak njabootam. Ba sëñ Abdou làqoo ba léegi mu ngi fedd li kuréel gam daan doxal ak sëñ Abdou ci njabootam. Yàlla dogal nag ren Babacar wooma ak Moustapha ak seeni rak ni ma dañoo bëgg nga dem yóbbul ñu baaxantal bi suñ papa daan baaxantal ci gàmmu Bass Abdou Khadre. Moom laa indi woon. Xam naa ni it suba dana yebalaat délégation bu ñëw pour fedd liwaat loolu. Ñu ngi sant sëñ Bass Abdou Khadre di ko gërëm ci matalam kóllëre ak jàppam bañ a bàyyi. Loolu daal ci gàttal laa doon ni woon naa ko ci sànni. Bu subaa nag bu délégation bi ñëwee ñoom gisanteeg moom waxtaan ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ngi delloo am nuyoo bu baax sëñ Babacar, di la yóbbante ci sa doomi sëriñ yi, di sëriñ Babacar Sy Al Amin ak sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak seeni rakk di Sidi sëriñ Sidi Ahmed ak sëriñ Cheikh ak ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Di yóbbante cant ak ngërëm ci ñoom ci kóllëre gi nga xam ne Yàlla suñu Borom def na ma fasante woon ko ak seen waajur, muy kóllëre goo xam ne lu ñu fi fekkoon la, muy bokk gi ak kóllëre gi ñu di ko doxal ba mu agsi ci ñun. Waaye bu Yàlla defee suñu Borom boole ñu, mu jàpp ko sàmm ko moom sëñ bi, moo tax ba àddina tukki dama koy seere duñ ko fàtte. Kon teraanga jooy ji mu fi yónnee nga xam ne at mu jot yaa ko daa andi ci bi mu fi nekk, ma la gisee sax dama fàttali lu bëree bëri ndeysaan. Ba Yàlla def at bi mu fi mujj soriwutoon ak màggalu Sëñ Abdou Khadre, ay bis rek la ko jiitu wala fukki fan, waaye fekk na mu battale woon nag wi ne nañ ko jëlali Cees mu jumut ba andi ko ne bu màggal gi dikkee nañ ko andi far bu Yàlla def mu jóge fi ngeen mottali ko yéenam. Kon nag seen sant ma sëñ Babacar Sy bu baax, di ko sant. Fan yii jot na ma téléphone ci Tabaski bi, fedd li kóllëre gi ak cofeel gi ak bokk gi, wax kàddu yu rafet. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, ndax la nekkoon ci waajuram rek moo nekk ci moom, rawatina ci xalaat ak xel mu rafet ak jokkale ak bëgg lépp baax ak fulla aku fit. Di sant Sëñ Moustapha itam, ndax moom itam la ko yoon wa ko waajuram tegoon ma ngi ciy góorgóorlu di ko sàmm, di leen ko defal ñoom ñëpp, di ko defal tariixa bi yëpp, di ko defal jullit yëpp. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal taxawaay boobu nga xam ne mi ngi koy def ci biir kër ga, Yàlla na ko suñu Borom gën a dëgër mu yàgg ko taxawee, ndax ñëpp la koy defal. Am na loo xam ku koy defal ñëpp ku koy defal, te waajur amoon na ci moom yaakaar, waaye yaakaar ji it mel na mottali ko ginnaaw. Kon bu subaa jàmm rek ñu ngi leen di séntu incha Allah. Jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.